Voilà, mi ngi nii.
Continuer.
Yàlla, Yàlla.
Duma ko tari gratuitement nii. Yow xam nga ni yow da ngay suub.
Dama ne billahi wallahi.
Sax xam nga ni man mun naa ko
Je suis un musulman, je vais pas jurer pour mentir après. Man, je suis un musulman. Dama ne la billahi wallahi taala.
Waaw.
Taril ayatul kursi. Ma yónnee la gaynde gi. Man yónnee naa la benn kër léegi.
Ah, benn kër ak gaynde de, yow benn kër loolu lan la? Même pas un centime.
Waaw, non, dama la ko jox nii pour mu ñaar rek ñamal. Salaamaaleykum, jàmm sant bi mu ngi ñëw.
Dégg ko.
Léegi taril ayatul
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا هو. Non, sama làmmiñ bi la. Non, sama làmmiñ bi xaaral.
Yow El Hadj, yow Ndiaye sérieux woo nag. Ndiaye da nit ku baax barke la. Ndiaye sérieux woo Ndiaye yow.
Abonné leen.
Ndiaye baaxoo.
Non, dafa nekk di liir.
Normal moom tout affaire bi ci daar la quoi.
Waaw, foofu fan la fa innahu nekk sax?
Léegi xaaral rek ñu
Man innahu bu muy wax.
Ku la ndaxte mbaxal rek.
Non, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة
Ndiaye bu reetaan waaye.
عنده
Ndiaye dafa ko.
Ndiaye kii bu tax mu nekk danger mooy ay preuve am la yor.
Kii moom mandi ah nekk ci kaw live bi booy imam ne fa xaar après daa tegal mandi bi mu mandi nekk ci kaw live bi naan man Alpha Ba, Yunus Ndiaye, Mor Kebe di saaga ndey gaaye.
Gars sérieux quoi.
ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Bàyyil bàyyil kaañoo yi tamit.
Non, Ismo, non, Ismo day font quoi. Est-ce que xam nga hélas gaan bii nii, gaan bi moo njëkk a taal live ci wahabi yi, Ismo bii nii.
Aye.
Barke alxuraani karim, gaan bi moo njëkk a taal live ci gaay yi. Kii moo andi ay naa ci daxooy, moo ko jëlee ci bébé rasa andi ko Alpha këf ko. Mais problème bi, xaaral ma andi la fi mu mandee gaay yi booy gaay yi chet tet tet. Non, gaay yi dañuy fontu, affaire bi neexatul léegi. Voilà, mi ngi nii.
Léegi kay dañoo jëm.
Mu nekk Oustaz Alpha Ba, mu nekk Ousou Ndiaye, man lañu gën a man lañu war a gën a respecté ko ñoom.
Mi ngi nii.
Man ma leen jiitu si live bi quoi. Moi je dis la vérité quoi en fait. Voilà, ñoom fii leen ma fekk si TikTok, fekk may def ay live. Voilà, faut ñu ma respecté ma quoi en fait, même su ma amee xam-xam man ku def bëccëg ma leen défendre.
D'accord, mais mën nga changer sujet.
Voilà, ñu change sujet bi quoi en fait.
Non, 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 salaamaaleykum.
Voilà, ñu change
Imam, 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 imam.
Non, ñu change sujet bi quoi en fait.
Imam.
Am na ñoo jigéen ñoo xam ne ñoo yaakaar.
Waxal Isma mu fay
Jigéen ñoo gën a rakkaat. Jigéen ñi ñoo gën a rakkaat fii nii. Non, jigéen ñi ñoo gën, non, du question ni, non, non, jigéen ñi ñoo amuñu sunna. Jigéen ñi ñoo xam ne ni yàgg ñoo ñuy commencé lii ñoo gën a yaakaaju. Man xam naa leen ñoom ñëpp, xam naa leen, ñoo gën a yaakaaju. Jigéen ñi ñoo gën a yaakaaju. Góor yi am benn problème, jigéen ñoo gën a yaakaaju. Dañuy muuru muuru, gëmuñu dara, ñoo gën a rakkaaju. Dem leen fay gàpp man ak man, je suis très dangereux avec vous. Voilà, respecté leen ma, ma respecté leen. Musuma ma Personne.
Da ngay fay live ba suba incha Allah.
Allo.
Voilà, donc mun nañ continuer ci débat bi.
Allo.
Isma, non, non, garaaw léegi nañ bàyyi ba suba incha Allah.
Allo oui. Allo oui.
Buñ closé, salaamaaleykum.
Ok, inchallah.
Buñ closé débat bi.
Ok, am piment quoi en fait.
Appui o quoi. Imam daw na.
Xam nga, ñu xam naa ñu mën a jokkoo quoi, xam nga. Waaw, message bi jàll na, xam nga.
Classé, on est où là? Kenn gënu fi kenn, yaay kenn gënu fi yaay kenn, même soo amee xam-xam kenn gënu fi kenn. Mu nekk n'importe quoi, mu nekk xale loo, mu nekk Oustaz Oumar Sall, gënalu ma sama ndey, gënalu sama baay. On se dit la vérité, lu ñuy am xéwal seen bopp la.
Kenn du ma may xéwal yi. Voilà, ñu foog ñuy respecté ñi quoi en fait, ñu bàyyi ñu faire n'importe quoi en fait. Alpha Ba su amee xéwal ci boppam la, keneen ak keneen su ñu amee xéwal, tu vois, man tamit c'est pareil en fait, foog ñu respecté ma quoi, foofu laa mun a yem.
Salaamaaleykum.
Basta.
Benn xale bu jigéen.
Voilà.